Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan. Ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, ñëw fi ci bis bi nga xam dañ ciy fàttaliku ak di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké bi nga xam ne moo doon xalifa Serigne Saliou te wàcc liggéey ci àjjuma ji. Ñoo ngi nii nag tey taxaw ak Serigne Moustapha Diouf mi yàggaar naa yàgg ngeen ko dégg muy wax ne moom baayam ci yoon wi la bokk, waaye doomi Sëñ Touba ko yar, kooko mooy Sëñ Saliou. Ñu taxaw tey ci keppaaram tey ab xalifaam wàcc liggéey. Sëñ Moussa, ñu ngi la koy jaale bu baax, di la ñaanal Yàlla li ngeen fi doon sàkku, yàlla na Yàlla di ko gën di yokk waxtu wu nekk ci barkeb Sëñ Touba. Ñu jox la kàddu gi rek, loolu mën a fàttali ci sëñ Seex.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu, di nuyu réew mépp, di jiital ci nuyoo bi nag ak ziar bi xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Sun borom defal ko sutura ak tawféex ba lim sumbal maamam, sun borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ñaanal aussi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, sun borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Lan nga nu mën a fàttali ci sëñ Cheikh, taxawaayam ak ci yoonu murit ak ci kër sëñ Saliou?
Waaw, sëñ Cheikh moom wax ci yomb na, waaye wax ci jafe na. Yomb na ndax jëf ji ni mu rëyee, jafe na ndax ni mu doon dundee, ndax li sëñ Saliou waxoon moom da ko loolu rek ca la nekkoon. Lu dul Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba amu ci defar, amu ci yàq. Ku ko xam ci loolu nga ko xam. Waaye nag li yéem ñëpp mooy doon sëñ Saliou ba pare mën a def ay preuve, maanaam sëñ Saliou ak ni mu toll ak lim liggéey, nga xam ne bu ñuy wax tarbiyu, ndax Serigne Souhaïbou bu daana ko wax ne ko man ku ma mën a ku ma yar di nga mën imam, waaye yow sëñ Saliou koo yar dina man imam, man jëwrin. Ndax sëñ Saliou perfusion lay def ci nit. Perfusion mooy ndox moo xam ne bu ñu la ko pikiree da ngay regg mandi. Waaw, nga xam ne bu la yaree waxuma la man imam, waaye da ngay man imam, man jëwrin. Xeetu liggéey yëpp benn du la ci te foo dem man faa nekk. Loolu nag bi fi sëñ Saliou jógee ba liggéey fi loo xam ne kenn mënu laa wax liggéey boobu ni mu toll, Sëriñ Cheikh wuutu ko, fexe ba defal boppam leneen loo xam ne it jalu boppam la boo xam ne ku ca dem gis. Beneen bi it ci tër, parce que man xosul ma ab laa nekkoon ca Xelkom, daara ji mujj nga xam ne moo féete ak Maodo Murit booba. Xam nga sëñ Saliou bokk ak yow aw dig ba pare say donga di egsi ci sëñ Cheikh laa ko mas a gisee. Xam nga Olof Njaay dane bo sosoloob tool bokku dig taxula yemub tool. Waaye dëgg-dëgg ca booba bi sëñ bi ne ci mbay mi dëgg, nga xam ne at moomu yaakaar naa ngooñ mi rek 3 milliards la woon ngooñ. Waxuma la gerte gi ñëwagut ak yeneen yam làmboog dugub ji, waaye ngooñ rek maa ngi fàttali ko année booba lan ca jaay mat na 3 milliards. Booba sëñ Cheikh nga Maodo Murit yor dong yu dëgër këcc yoo xam ne daanaka boo leen dugaloon ci dongay sëñ Saliou yi doo dolli dara. Te booba yor na Maodo, yor yeneen donga. Kon doon sëñ Saliou ba pare def jal boo xam ne mën nañ cee wax ay ati at te duñu ko jeexal. Dëgg-dëgg lool rek wone na kan mooy sëñ Cheikh Saliou. Beneen bi mu liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne, parce que ñu bari dañuy defar kër gu rafet, jël benn néeg boo xam ne néeg yi day bari, ñu soppali benn ba jàkk. Waaye moom day jël terrain boo xam ne koo mën a romb, boo koo mën a doon, soo rombee terrain bi sa xel ci def ko banque lay nekk, wala nga def ko station, wala nga def ko showroom, wala immeuble di ko louer ay nangam. Parce que man jàkkaam yi fi mu nekk ma xam ko yépp, nit fay na fa lu ëpp milliard te yor na ko, borom milliards yi ak liggéeykat yi di ko fay mu ne nemm, ñoo ko koy fay nu ko mu ne nemm, ba mu xëy def ko juma, def ko néegub Yàlla boo xam ne kenn fekku ko ci, ndax musul am jàkka wala jumaa joo xam ne mas nga faa gis ak ngise ñu fay dajale dara. Ba pare du tabax jàkka rek bàyyi ko fa, du fay imam ba, waaye an waxuma la imam baag la mu làmboo, waaye entretien baag lépp moo koy téyel boppam. Te yooyu yëpp yu cher a cher la. Te it du jàkka yu ndaw, ay jàkka la yoo xam ne fenn fu ne bu ko fa defee daanaka mooy jàkka ja moo wala mooy jumaa ji gën a mag ca fam ko def. Almadi doy na ci Mbàkke gii nga xam ne li ma xam man ci ay entreprise yu ñëw fay ay milliards ci terrain boobu, mën a wala wax ne mu toll, te ab stade la buñ toxal mu def fa jumaa ju mel ne. Kon kooku yaakaar naa ne wax ci moom lu yomb la, lu jafe la. Taxawaay boobu mu am nag, ñoo ngi ñaan suñu borom taas nu ci barkeem, parce que nit la koo xam ne da doon soññi ñëpp, ndax booy jaay jege sëñ Tuubaa mu gën la koo jege.
Booy jaay mën a liggéey mu dàq laa liggéey, booy jaay liggéey delloo ci Yàlla, ci sa kanam nga koy fekk. Kon yaakaar naa ne bànqaas la boo xam ne yoonu murit gépp a ñàkk. Waaye nag lim fi def, képp koo xam ne egg ca Yàlla wala liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñor, soo toppee ci tànkam, parce que mën naa jàjj ab sëriñ, mën naa dàggi ab taalibe, ndax ak cëriñ moom ci moom la mën a yem. Te it li mu liggéey defal ko sun borom, defal ko Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp teg nañ seen bët. Bu dee ab taalibe aussi, sooy gàggantikoo ba egsi ci moom, yaakaar naa sa gàggantiku dina jaar ci yoon. Waaye doonu Sëñ Saaliw def fi loo xam ne sa defi bopp la, yoo xam ne tey ba addunay tukki, jëf la joo xam ne mën naa ne la parce que jëfi doomi Sëñ Tuubaa la. Loolu nag vraiment jëmm ju toll noonu, bu nu ko ñàkkee, ñàkk nañ lu rëy. Waaye nag bu fekkee dundam gépp ci liggéey ak jaamu Yàlla la ko def ba am 80 nangam temps, loolu yaakaar naa li ñu mën rek, Yàlla taas ñu ci barkeem, Yàlla defal nu tawféex ba fa mu tegoon tànkam ñu continuer teg fa suñ tànk. Loolu daal laa amoon ci lu may wax, di wax ñoo jullit yëpp nanu ko ñaanal, te it jéem a gëstu aw doxinam. Nekkoon nit koo xam ne ku jàpp njàmburam, ku tegu ci yoon la, ku jub. Ñi nga xam ne ñun mooy sunu sëriñ, sagal nañu ci wàllu mel noonu, parce que nag kenn ku nekk boo sañoon sa kilifa doo ci dégg dara. Waaye ñun amoon nañ kilifa goo xam ne képp koo xam ne daal di nga am looy layoo sa digganteeg mo yow lay doon ci sa bopp, waaye du doon sa digganteeg moom. Moom la ko waroon lépp def na ko, kenn mësu koo fekk ci luñ koy xeebantale. Liggéey la xamoon, jaamu Yàlla, tegu ci yoon, téye aw làmmiñam. Li fi Sëriñ Saaliw bàyyi daal, li bàyyam waxoon, lu dul liggéey ak jaamu Yàlla awma ci yàq, amu ci awma ci defar, moom ci yoon woowu la teg woon. Kon képp ku bëgg royuwaay mu ne fi ak mu jóge fi, am nga royuwaay wu mag a mag a mag. Kon ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom defal ko tawféex, yokkal ko sutura te taas ñu ci barkeem, te gisale koog maamam ju baax ji ak way juróom yu baaxee. Ñoo ngi ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Digganteem ak président Ousmane Sonko, yaakaar naa ñëw na fi sax barki démb, ànd ngeen lu bari ngi muy dëkk ci wetam. Lan nga nu ci mën a fàttali?
Waaw, li ñu la ci mën a fàttali mooy loolu wax naa ko fépp. Wax naa ne leen ku naqaree jaxasool la, ndax lu ñuy wax ne biteel bu nekk la saañ bay xeeñ lay xeeñ. Mu tegoon ko tamit, mu tegoon ko fu kawe kawe foo xam ne ñun xam nañu ko. Te it jaxasoog jamono ak it politique liñ ci yàgg a xam, xam naa ne li taxoon mu ñu Ousmane, président Ousmane Sonko fël rek ñu xamee ko sëñ Cheikh. Daanaka boo xoolee idéologie bi mu indi ak li muy jàngale ak niveau bi mu nekkee, war ngaa xam ne bu jaxasoog sëñ Cheikh vraiment loolu warul bett kenn. Man moom laa xam ci daanaka koo xam ne tegoon na ko foo xam ne daanaka fa mu teg ay doomam la. Kon yaakaar naa ne maa ngi koy jaale aussi le président Ousmane Sonko. Ma yàgg koo gunge mu ñëw, waaye seeni waxtaan doon na kawe kawe goo xam ne kenn mosu leen a ñetteel. Lu mën a xew, bu ñëwee ba jàmmante ba toog, da koy xëcc ci biir, daggi ko, teg ko ci yoon, parce que président Ousmane Sonko yàgg na am ay ndam. Ni mu amee ndam ak taxawaay bi mu am, yaakaar naa ne résultat bi buñ ciy sant nañ ci jiital sëñ Cheikh Saliou, parce que musuma gis mu jaxasoo ni mu jaxasoo politicien. Te it président Ousmane Sonko, résultat bi mu am, musuma gis benn politicien am ko. Kon sunu xel na dem ci ne jëmm ji moo tax bi mu ñëwee ñu ne dafa tur ay xéewal, moom xam na la tax mu def ko. Kon ay résultat am ak taxawaayam ci dëkk bi ak fi ko nit ñi teg, yaakaar naa ne nan bu ci kenn génn sëñ Cheikh. Te it yaakaar naa buñ doxee tuuti dinañ xam ne amoon na bàyyi, amoon na kilifa goo xam ne amoon na fu mu ko teg. Kon it maa ngi koy jaale président Ousmane Sonko, di ko jaale président Diomaye, di ko jaale kilifa yi seq réew mépp, di ko jaale Cheikh Mamadou Mountakha, di ko jaale jullit yëpp, parce que sëñ Cheikh être humain la, ñëpp la doon jariñ, koo mën a doon rek, parce que lim doon liggéey ci wàllu liggéey yii nit ñi xam, muy wàllu xeeti meew yi, muy njariñ loo xam ne day jëm ci doomu aadama yi, muy xeetu mbayum gerte mi, mbayum dugub bi, fruit, mango, amul dara loo xam ne bàyyi na ko. Bu ñuy wax créateur de emploi, ci moom la dëppe. Waaye créateur emploi nag bi ci ëpp solo mooy nga jël nit defar ko ba boo ko bàyyee mu doon ab société, parce que ñun ñi tey ay société lañ jiite yu mag ci dëkk bi, ñu xam ko, te ci keppaaram lañ bawoo. Kon yaakaar naa ne waxuma la moom dépassé na ay société, mais moom fi mu toll mooy tabax, ñuy tabax ay société, parce que ñun lépp lu ñu am rek ci yarub sëñ Saliou googu lañ ko am. Boo gisee ñu nungoo liggéey, fu ñu dem man faa nekk ak yu baree baree bari, loolu ci Serigne Saliou lañ ko jëlee. Te idéologie boobu moom da koo ñëw continuer ko, sol mbub mi nag fees ko dell, ndax sëñ Saliou it neexuta wuutu, ndax ku xam ab dongaam xam ne nit la koo xam ne maanaam dongab sëñ Saliou daal moom li ñu koy wax, bu waxee ba ne der wala mu jëflanteeg yow, da nga naan ko xanaa dongab sëñ Saliou nga. Loolu nag moo ko yare ay dongam en tant que doomi sëñ Tuubaa. Buñ la ko joxee mu bind ci sa ginnaaw gi, jël la teg la foo xam ne sa wajur wa nga jóge Tegu la fa di la nabb nabbee, teg la foo xam ne sa wajur wa nga fa teg, wa nga bàyyee ginnaaw tegu la fa. Loolu moo tax bi mu ñu wonee ginnaaw pour ñu mën a composer ak keneen dafa jafe. Waaye Serigne Cheikh bi mu ñëwee nag, daa ñun ñooy mbub mi, mais daa ñëw sol nu ñu yem képp ci moom. Ndax lépp loo xam ne sëñ Saliou yar nañu ko ci nungoo liggéey, góorgóorlu ak waaxu tar woo xam ne dañ koo toppee woon sëñ Saliou, moom bi mu ñëwee, bi mu waaxoo rek dañ koo topp mu ne ca. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom taas nu ci barkeem, comme li ma waxoon rek, di ko jaale réew mépp, yow mi tamit di la ko jaale, di la ziar bu baax a baax, yow itam di la jox sa wàcc, waaye di la wax ne yow it gëj naa laa gis.
Après rek.
Waaw, incha allahu rabbi, xam naa fii moom comme njaale ñu fi indi ak yeneen, waaye yow faaw nu def benn plateau ndax nit ñi namm nañ loolu. Ndax ba muy mitti nag daa nañ def loo xam ne nit ñi bu ma daan wax ci yow lañ may xaar. Kon bu jamono tollee fii tam xawoon nax tuuti, yaakaar naa am na lu ñu war a waxtaane waat pour delloo ko nit ñi. Jërëjëf, asalaamaaleykum. Waaw, te daa am benn waay bu waxoon ne buy taw kenn du fu beere, te boo joxoñee joxoñ ba ay kurfañ ne ca joxoñ ba, da ngay moytu, da ngay xaar tuuti ba xam loola fu muy mujj. Ñoo ngi siyaar ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Diouf, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax. Fii këram la, moo tax tey ñu jël ko fi. Yaakaar naa ne daf koy tiitaroo, di ko ndamoo, mu doon lu am honneur ci moom. Tax na mu xam boppam, tax na tamit mu gëm boppam, ndax parce que loolu la sëñ bi doon def ci ñoom. Tey buñ wéetee, buñ demee mën a fexe ba seen diine du rëcc, seen taalibe du rëcc, waaye seen adduna it luñ ci bëgg am am ko. Ñu ngi lay sant baax, di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.